Salaam salaam les patriotes. Dama demoon bay waaj a tëdd, ma daal di yem ci texte Mayoro Baye Mayoro Diop mi nga xam ne moom laa leen di liiral li mu wax ba pare doog a ñëw tontu ko, ndax ñu bari dañ naan waa bu leen tontu Ousmane Sonko li Ousmane Sonko laa, mais dama ne.
Naby Vision.
Ku weer sa bopp ci penc mi, ñu weer la ci penc mi, ñu dimbale la ci weer bi. Nee na: en ce jour solennel, je n'ai qu'une seule demande à formuler: le limogeage immédiat de ce petit PM Ousmane Sonko qui ne vaut rien. Mayoro Diop, yow yaay doomeram bi nga xam ne yow valere woo dara. Yow daal Ousmane Sonko moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, gën lu taq ci sa xeet. Yow xam nga dañ la dàq parce que danga créer courant, ñu dàq la ci bitti, sa xol tàng, nga dem Jomaay nommé la DG. Ba mu la nommé DG, nga teg sa bopp foo egg, parce que dangaa foogoon ne dangay bokk ci DG yi dugg avion di voyage, di yéeg ak a wàcc. Ousmane Sonko ne benn DG du génn réew mi, ministre sax du génn réew mi, wax ma la ak DG. Sa xolu ndey di dagg, sa xolu baay di dagg, sa xol di dagg. Moo tax nga ñëw taxaw di traité Ousmane Sonko de petit PM vaurien. Yow yaay vaurien, yow yaay doomeraam yi nga xam ne daal Ousmane Sonko moo la ëpp njëriñ ci réew mi. Xam nga yéen réewu leen, parce que bu ñu waxee ñu ne waa bu leen tontu parce que Ousmane Sonko li Ousmane Sonko la. Ñun ñi ngi jaay suñuy carte, ñi ngi massifié, ñi ngi inscrit suñu plateforme. Lu ñu war a def yépp ñu ngi koy def. Seen xol yi di dagg, seen xolu ndey yeeg bàyyi di dagg, ñoom ñu jur vaurien yu mel ne yéen. Ndax da ngeen a foogoon ne da ngeen di pàccoo Sénégal? Ndax da ngeen a foogoon ne Sénégal gi bu ngeen ñëwee da ngeen fi fekk lu ñuy pàccoo di ko séddale di jox ku ne? Ousmane Sonko ne leen ni ñëpp bokk na ci ñëpp jot. Sénégal gii, la patrie avant le parti, loolu la leen imposé. Seen xol yi di dagg ndax da ngeen a foogoon ne nommé leen DG, ça vous permet de voyager, yor seen ay passeport diplomatique, seen jabar yor, seen mindaan yor, seen i xaj yor, seen i muus yor. Loolu ngeen foogoon mu am ci république bi. Waaye nag gis nga Ousmane Sonko mii, ku ko yeb rek Diomaye Faye moo tax nga yeb ko, ku ko pale moom moo tax nga yeb ko, ndax moo leen di permettre lii, ndax moo fi dàq ay DG, dàq fi ay jeunes yoo xam ne ñooñu dañoo rayante ci parti bi, dee ci parti bi, seen deret turu ci parti bi, seen alal dem ci parti bi, mu xëy suba dàq leen naan solidarité gouvernementale. Léegi nag on attend de voir ndax solidarité gouvernementale am boobu dëgg la ci moom wala du dëgg ci moom. Ndax ku ñu yeb rek Diomaye Faye moo tax nga yeb ñu, ndax moom moo ñëw taxaw fragiliser Ousmane Sonko ba mu fragile. Moom moo ñëw taxaw jël Ousmane Sonko chargé ko, def ko un premier ministre super chargé te jox ko benn pouvoir. Loolu mooy Diomaye Faye. Waaye Ousmane Sonko nekk gor, nekk garmi, nekk géer, ne man Sénégal laay liggéeyal, liggéeyalu ma Diomaye Faye. Ma ne Diomaye Faye tey bu fi Ousmane Sonko nekkul woon tey, sa nguur gi day torox, day daanu. Waaw, ndax Ousmane Sonko moo téye sa nguur, Ousmane Sonko moo téye Sénégal tey. Tey heure bi may wax ak yow, Ousmane Sonko tey kuy wax moom mooy sa interlocuteur bu valable. Yow da nga mel ne un locataire di da nga mel ne benn pion bu ñu teg fenn rek ne ko bul bouger. Donc moo tax ngay permettre sa mbaam yeeg sa xar yeeg sa xaju balcon yi, ku nekk jóg taxaw di am lu muy wax ci Ousmane Sonko, nga toog di ko seetaan. Ca Diomaye président la commencé, ca Diomaye président la commencé, parce que saaga Ousmane Sonko bi fa la commencé, te yow yaa leen ko may. Te ku jóg ne Diomaye sa bët bi suufa ngi ci, nga ne procureur autosaisirul. Ku jóg ne Diomaye yaa ñuul, yaa ñaaw, nga jóg ne procureur autosaisirul. Te pourtant de kii ngay xeeb, kii ngay tuutil, moo tax nga toog fi nga toog. Fi nga toog, sa ndey tegu la fa, sa baay tegu la fa. Ousmane Sonko moo la fa teg, Ousmane Sonko moo la joxoñ légitimité populaire am, ñëpp jóg ànd ak moom ne ko Diomaye la. Mais bu dul woon loolu, yow xamoon nga ne mën ngaa dund ba dee doo doon président. Sa xaj yii nag, sa mbaam yi ak sa muus yi, nang leen téye, nang leen téye, parce que ñun xajuñu ci ñoom, te bu ñu jógee ba dugg ci ñoom di nga xam ne dugg nañ ci ñoom. Mais c'est quoi ça, ce bordel de merde? C'est quoi ce bordel de merde? Ba doomee xaram bu jóg, mbaam bu jóg, kuti kuti bu jóg ne da ngay saaga Ousmane Sonko, moo leen gën, gën seen ndey, gën seen baay. Dama ne kii c'est le faiseur de roi. Président bi nga xam ne tey moo toog di bàyyi ñu koy saaga, moom moo tax mu falu, ci barkeem la falu. Yàlla wàccul fal kenn. Dama ne Yàlla wàccul fal kenn. Yàlla, ma ne tëddal sa kaw lal di xaar Yàlla mu ñëw jox la dépense, ndugal la, toggal la, nga xool ndax di nga lekk wala di nga naan. Goree di nag weesuwul lii. Loxo bi lay jox nga lekk nga di ko matt ba pare di wut ñu ko gis ñu koy matt, nga bàyyi leen ñu koy matt. Loolu mooy grade, mooy traîtrise, mooy hypocrisie. Loolu mooy dëgg. Dama ne on ne va pas vous permettre de dénigrer Ousmane Sonko, on ne va pas vous permettre de lui manquer de respect, parce que moo leen gën, gën seen ndey, gën seen baay, ay dàllam sax moo leen gën. Surtout yow Mayoro Diop, yow doomeram bu mel ne yow, sa kanam ngay niroog dëmm bu jëfur. Yow dallu Ousmane Sonko moo la gën. Yow gis nga le plus petit patriote bu mujjee ñëw ci parti bi moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay. Lu ñu bëgg nag nga muusu bàyyi Ousmane Sonko, nga ŋaang sa gémmiñ mu wadd. Yow dëmm rek ngay niroon. Est-ce que gis nga sa photo bi yow? Est-ce que gis nga sa photo bi? Di ngeen jëfur nag, da ngeen di jëfur, te yéen a yey jëfur, ndax da ngeen a foog ne yéen réew yéen rek ko mën. Da ngeen a foog ne yéen, c'est parce que vous êtes du côté du pouvoir, da ngeen a dend ak Jomaay mi nga xam ne moo yor si bigam di signé, ngeen foog ne mun ngeen a taxaw saaga. Ku ko saaga ñu ñuus la ba nga duul, ku ko saaga ñu noq la ba nga duul, surtout nag doomeraam bu mel ne ki nga xam ne dëmm lay nirool. Mais yéen yéenay ñan? Yéen kan ngeen ñuy foutre la paix? Enfin, kan ngeen ñuy foutre la paix?
Ousmane Sonko mi ngeen bëgg a yeb, duñu leen bàyyi ngeen yeb ko ci biir Sénégal, parce que moo yor légitimité populaire, moo yor légitimité parlementaire. Ba pare ki fi teg toog tey di tiitaru, di bajjantu, foog ne moom moo fal boppam wala coalition ñamu mbaam moo ko fal wala récépissé quatre de récépissé moo ko fal. Kooku ci boppam Ousmane Sonko moo ko fal. Waaw, loolu mooy dëgg nag. Gis nga, loo rus nag ak loo ragal ñoo yem. Dama ne loo rus ak loo ragal ñoo yem. Gis nga, fii kenn ragalu fi kenn, Yàlla dong moo fi ne. Mais Yàlla jooju dafa am fu muy jaar ba li mu bëgg mu matérialiser wu. Yàlla jooju dafa am fu muy jaar ba li mu bëgg mu matérialiser wu. Yàlla wàccul ci kaw suuf jox kenn. Kon nag yéen bu ngeen foogee ne ñun dañoo faale bigu Jomaay wala dañoo faale lu muy signé, lijjantiwuñu ko. Jomaay, tant que nag nit ñi ñi nga àndal mayu ñu respect Ousmane Sonko, yow ne t'attends à aucun respect de notre part. Loolu lañ lay wax. Dama ne ñi nga àndal, sa xaj yooyu, sa xaju balcon yooyu, sa mbaam yooyu nga xam ne tekkiwuñu dara, ñooñu nga xam ne ba mu mettee kenn gisu leen woon, ñooñu nga xam ne ba muy neex la ñu ñëw bokk, à un mois des élections ñu ñëw taxaw bëgg a yeb Ousmane Sonko mi nga xam ne ba laax bi tàngee moom dong moo dugaloon loxoom di séddale. Kenn ñemewul woon dugal sa loxo fa nga toog, moo la fi teg. Mu neex la Ousmane Sonko la, mu naqari la Ousmane Sonko la, moo la fal, ndax bu dul woon moom doo doon chef de quartier biir Sénégal. Ma ne maa ko wax tey ba di ko wax suba, di ko wax gannaaw suba, dellu ma ci ginnaaw benn yoon. Dama ne sa xaj yooyu, yow Jomaay, bu ñu respecté wul Ousmane Sonko, ne t'attends pas à du respect de la part des patriotes. Loo ñu may nag ñu delloo la ko, loo ñu may ñu delloo la ko. Gisoo fi benn njabootu Ousmane Sonko di la wax lu la naqari. Ñun dañuy wax sur le plan politique, te quand on parle, on parle avec le frère Diomaye qui est dans le parti. Yow yaa taxaw, sa coalition taxaw, ñëpp taxaw, nga ne yow tu fais partie du PASTEF. Soo bokkee PASTEF na da ngay respecter les règles du PASTEF. Soo munta bokk PASTEF, tu sors du PASTEF. Kenn forcé wu la, kenn toogloo wu la, yow yaa décidé toog, parce que da nga xam ne ña nga àndal ay mbaam lañu, ay jaam lañu, ay traître lañu, te mënuñu laa apporter dara. Benn légitimité mënoo ko am ci Diomaye président. Léegi nag lan nga bëgg? Gis nga, Ousmane Sonko mii mooy suñu ABC, mooy l'alpha et l'oméga de ce projet, mooy ku gën a gën ki Yàlla gërëm, mooy ki nga xam ne moom la ñuy fal 2029. Bala ñu koy fal 2029, ñu jox ko 550 communes 2027. Seen xol yi dina dagg de, ndax discours ba mu def mooy dagg seen xoli ndey yi. Yéen ñi nga xam ne yéen a taxaw di ko xas, yow surtout, yow bàyyi ma yooyu job, yow doomeeraam ju toll na yow, yow dallu Ousmane Sonko, nee naa la moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, gën lu taq ci yow. Yéen reewu leen, da ngeen a foog ne yéen rek vous avez le monopole de l'arrogance et de l'impolitesse. Ñun ñëpp mën nañ koo am. Ku saaga Ousmane Sonko, ñu saaga sa ndey ba nelaw ci dugg boîte vocale. Ku dépassé Ousmane Sonko, ñu dépassé sa ndey ba dugg boîte vocale. Yéen lii lan la? Ana Ousmane Sonko rek moo nekk Sénégal? Ay doomeeraam ngeen, yéen mënu leen a dem ngeen uti un programme politique. Dem leen ngeen uti un programme politique. Un DG qui se permet de dénigrer un premier ministre, taxaw naan le petit PM qui ne vaut rien. Yow, sa ndey ak sa baay ñoo valéré wul dara ci dëkk bi. Bu ñu valéré woon, dañuy jur doom ju mel ne Ousmane Sonko, waaye dañoo jur doomeeraam ju mel ne yow, sa kanam ju niroo kanamu dëmm, kenn xamul noo mel. Moo tax nga mel ni nga mel, moo tax nga am fitu taxaw da ngay xas Ousmane Sonko. Boo ko xasatee, ñu ñuus la ba nga duul. Ousmane Sonko moo gën sa ndey, gën sa baay, ëpp la njëriñ ci réew mi. Du sa moroom tey te du doon sa moroom suba. Du moroomu sax ki nga yaakaar ka nekk ca pale ba. Ousmane Sonko du moroomam, ndax fa mu toog moo ko fa riig. Fa mu Jomaay toog, Ousmane Sonko moo ko fa riig. Bu dul woon ak moom du fa riigu. Ma ne may leen ndeyu jàmm nit ñi, ngeen respecté Ousmane Sonko. Li mu wax démb mooy dagg seen xolu ndey yi. Seen xol dina dagg nag, dina gën a metti, ndax la mu wax démb suba la ko gën a wax. Xam nga lu tax mu wax ko? Parce que da ngeen a foogoon ne dañ leen di fal DG, ngeen di yéeg ci avion yi di daw ak a wàcc, na ko nguur gi fi nekkoon defee, seen jabar di dem, seen i xaj di dem, seen i muus di dem, seen i bon sax di ànd ak ñoom dem passeport diplomatique. Loolu ngeen foogoon ne moo fi am. Mu ñëw limiter les passeports diplomatiques. La première chose, limiter les passeports diplomatiques ba nga xam ne min daan yaa xaj yaag booy ya duñ ko am. Waaw, loolu la njëkk a def, seen xol yi di dagg. Mu ñëw ne leen même seen membre de famille yi du ñu am ñoom ñëpp ay passeport diplomatique. Waaw, loolu moo am. Ba pare mu ne leen yéen sax da ngeen a mënta voyage, kuy voyager, voyager la sa bopp, jëlal sa passeport diplomatique, yaa xam, mais sa billet yaa koy jënd, te amuñu per diem bu ñu jox kenn. Loolooy dagg seen xolu ndey yi, ndax seen ndey yi bu ñu juróon lu baax, di ngeen nekk ay nit ñu baax, nit ñu yiw. Sénégal jaral leen lu ne, waaye Sénégal jaralu leen, seen poche ngeen di carte. Loolu tax ngeen bëgg a rey nit ñi. Ousmane Sonko li, Ousmane Sonko, ku ko saaga ñu ñuus la ba nga duul, ku ko saaga ñu dugg la ne sibru te mënoo ci dara. Tey nag gis nga ka leen di protéger, ka leen di protéger, bu bëggee ñu respecté ko, na respecté li ñu am ñun. Dama ne Jomaay, la nga doon yépp Ousmane Sonko la. Boo bëggee ñu respecté la, yow ak ñi nga àndal, dangay wax ñi la àndal ñu respecté Ousmane Sonko. Ndax yow ku la tudd procureur woo ko, te yow yaa koy jox ordre mu woo ko.
Ku la tudd procureur woo ko, ndax xajoo woo dara, tu es imbu de ta personne. Yow sa ego démesuré moo la sonal, nga bëgg a jël Ousmane Sonko nag def ko zimbalo de la farce. Dama ne loolu benn patriote du ko fi nangu. Ma ne bu dem nag dina dikkaat. Da ngeen a réew rek, dinañ leen won ne ñoo leen gën a réew, gën leen a ñeme terrain bi, gën leen a am fit. Te ñun duñu daw, duñu dellu ginnaaw, tànku kanam lañu am, amuñu tànku ginnaaw. Mais yéen, foutez-nous la paix en fin de compte. Yéen buñ ne fecc mi neex na rek, ngeen ne bopp laa ko feccee, bëgg a yeb nit ñi. Ma ne ki ngeen di bëgg a yeb, c'est le faiseur de roi. Léegi nag Moussa Balla Fofana moom la ñuy xaar ban réaction lay def ci lii, parce que doomi xaram ji nga xam ne moo wax ju ñaaw ji, ci ministère am la nekk, moom mooy tutelam. Moom la ñuy xaar nag ndax lan lay réagir, parce que koo xam ne ci sa ministère la nekk, yow mu taxaw di traiter le premier ministre Ousmane Sonko de vaurien, di ko traiter de petit premier ministre, kooku dañoo bëgg xam yow yan décision nga ciy jël. Ñun loolu rek la ñuy xaar, xaaruñu leneen. Da ngeen a réew, ay mag yu réew ngeen, ne ngeen du ngeen bàyyi xale yi ñu doxal réew mi. Ay mag yu réew ngeen, yu ñàkk fayda, yu ñàkk jom, yoo xam ne premier ministre moo leen di déranger, ndax li fi mu ne seen avantage yépp la dindi teg ko fële, ndax Sénégal moo ko ñor. Loolu mooy seen problème, moo tax ngeen bëgg a taxaw tey naan le petit PM qui ne vaut rien. Yow li ma la tontu ci vidéo bu njëkk bi doy na sëkk ci yow. Léegi nag dañuy xaar la réaction du ministre de l'urbanisme bi nga xam ne mooy Balla Moussa Daffé. Lan lay wax ci lii? Lan lay wax ci lii? Loolu la ñuy xaar ñun, parce que dama ne gis nga fii réew ñëpp mën nañ ko, arrogance ñëpp mën nañ ko. Si vous pensez que vous êtes près du président de la République, ça vous donne le droit ou vous pensez avoir le monopole de l'arrogance et de l'impolitesse. Ñun fii ngeen ñu fekk, ñun dawuñu, daayuñu, delluwuñu ginnaaw. Lu ngeen bëgg rek ñu fekk leen ci. Yéen nee naa, wax naa leen ko, nee naa la yow, surtout yow ba bàyyi ma yoru yow dallu Ousmane Sonko moo la gën, gën sa ndey, gën sa baay, gën lu taq ci yow ak sa xeet. Waaw, te loolu moo am. Sa ndey bu juróon doom ju baax, kon dangay tekki te mel ne Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, quelle que soit la situation, lu mu metti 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 metti, ku ko tooñoon baal na la. Ña doon wax lu gën a bon ci moom sax baal na leen. Chaque jour ngeen duulal ko, chaque jour ngeen génn ne waaw moom mi ngi ci liste bi. Barki démb rek ngeen génn si bay fay seen ay chroniqueur ñu koy wax waaw liste góor jigéen ñi Mame Matar yore, Ousmane Sonko moo nekk neuvième place. Ousmane Sonko, gis nga yéen, yàlla na leen Yàlla àtteeg Ousmane Sonko. Te mi ngi sax, mi ngi leen di àtteeg moom, ndax tekkiwu leen dara ci réew mi, kenn faalewu leen, kenn yëgul ne seen ndey juddu na ba seen baay di judd, kenn yëgu ko ci réew mi. Ndax yéen Ousmane Sonko ba ngeen ko dalee waxal lu bon ba léegi, Yàlla di ko jox may ay martaba muy avancé. Bu loolu mooy dagg seen xolu ndey yeeg seen xolu baay yi. Mais di ngeen dee, di ngeen dee, ndax da leen a gën, da leen a gën a gëm Yàlla, gën leen a ragal Yàlla, gën leen a jege Yàlla. Loolu mooy seen différence ak moom. Ba pare maandu, Ousmane Sonko dafa maandu. Wax ju lu muy bari bari, kenn mësu koo dégg mu saaga, kenn mësu koo dégg mu wax nit lu ñaaw, kenn mësu koo dégg mu teg wax ju ñaaw ci deru doomu adama, lu dul ki taxawoon traité ko de psychopathe, mu ne bu ko waxee fen na, muy Maham Diallo. Ak ba mu ne Macky Sall bu moytuwul dinañ ko traîner dans les rues comme ni ñu defoon Samuel Doe, di joxe exemple, ngeen jël ko traviser ko, wax ko nu mu leen neexee. Dama ne ñun ñi ngi toog di leen xaar. Gis ngeen kii suñu mujadid bii, suñu ku gën a gën kii, mayu ñu leen ci lu tor na tarfatal ay ni ci waxu reewande, parce que da leen a gën, gën leen ndey, gën leen bàyyi, da leen a gën a gëm Yàlla, gën koo jege, jël référence am mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kii dafa jub, moo tax ngeen di ko fenal suba ngoon guddeeg bëccëg, Yàlla di ko gën a avancé, ngeen ne seen fen yi du ngeen ko arrêté. Ku nekk jóg, waaw mooy dooleel góor jigéen, mu ñëw crime, mu ñëw durcir góor jigéen. Ngeen waxati ne waaw liste bi nga xam ne Mame Matar da ko yor moo nekk neuvième poste. Yéen foog naa da ngeen a wéru sax, parce que Mame Matar Gueye ku mu bañ ci Sénégal mooy Ousmane Sonko. Ndax Mame Matar Gueye gouvernement bi fi nekkoon da ko doon xalamal, di ko jox ay chèque blanc, muy def lu ko neex. Loolu lañ amatul ñun te duñ ko ko defal. Loolu moo ko metti ba mu jotee Ousmane Sonko. Bu dee moom moo leen wax wax jooju, wax na lu amul. Bu leen ko waxee kàcc na. Waaw, yéen bu ngeen ko waxee it kàcc ngeen, ndax liste ba ma nga fa mu war a dem. Gis nga Ousmane Sonko mii ragalul, tiitul, dawul, góor la, góor Yàlla la. Lépp luy loo xam ne yéen da ngeen koy def, yéen bëgg ko koo jiiñ, moom du loolu. Te bii du yooyu nag. Gis nga bii da ngeen koy may ndeyu jàmm, may leen ko ndeyu jàmm, jàmm dootu leen am ci mi réew. Loolu mooy dëgg.